Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar. Xibaar yi: grève xiifal bu mu jógtee ci subaak léegi, moom journaliste consultant bi di Adama Gaye di ñaawlu rek ak jàppam, waaye it anam yi nga xamante ni moom lañ ko téye ca kaso bu Rëbës. Wàllu xibaar bokk na ci biig ak cong gu ànd ak ngànnaayu ca Daara Jolof, ay wuyu yori ngànnaay dal ca ñett ci kër, gaañ fa ñenn ci nit ña, yóbbu seen alal la. Tey ci réew mi ñuy amal li nga xamante ni mooy reer yi tamxarit yi, ëllëg Ashura. Sénégal nag ak toggin wi ñeel cere ji la ñuy waxtaane ak yéen. Ñu ci bari jàpp ne daal ni ko ñu mel ni ñoom Anna Rocha Bombe jàngoro yi neen. Institut Sainte Jeanne d'Arc ak coow la fa ki nga xamante ne mooy Serigne Modou Bousso Dieng, coordonnateur kuréel ak ñi nga xamante ne ñooy kër yi diine Sénégal. La mu gis mooy waajuru ndongo yi ci gis-gisam ñooy ñi tooñ ci mbiram coow li jëm ci wàllu col gi. Bitim réew, soxna Anna, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar, Xaja Sane.
Bisimilah.
Li ci gën a fës xibaaru bitim réew yi: Robert Mugabe dinañ ko jébbal boromam 15 ci weeru septembre gi. Laata loolu, njiitu Zimbabwe ba woon dañu ko defal benn cérémonie officielle d'hommage, waaye nag jamono yi ñàkk déggoo am na si fiñ ko war a denc. Tey ji ubbite ca Rabat atek journaliste bi di Hajar Rasouni, bokk na ci liñ koy topp avortement illégal, maanaam yàq ëmb bu yoon tere. Mën naa tëdd moom journaliste bi ba 2 atu kaso.
Jërëjëf Anna Rocha, ba ci kanam ngir yaatal gi ñeel yooyu xibaar bitim réew. Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Bisimilah.
Wàllu basketball danañ ko dal di waxtaane ak Sénégal mi nga xamante ni tey ji lajjati na ci match classement diggante mag ñi nga xam ne ñoo di waa Jordanie. Jàppale ni itam ñi nga xam te daal ñoo ŋànk basket bi, am na ay kàddu yi nga xam te yëkkati nañ ko. Ñàkkul ni di ngeen dégg kii di Vieux Ndoye mi nga xamante ni moom ab ancien international la. Moom nag la mu joxoñ moo di ñàkkum préparation bu baax moo waral kon bokk lu ni mel. Wàllu handball itam dañ ko daal di waxtaane ca Niger, ñu ngi fay amal CAN junior bi ñu jagleel jigéen ñi. Sénégal ëllëg diggante ak Angola, bu ca amee ndam nag dina daal di qualifié ci wàllu demi-finale, waaye yëf yi mënta yomb ndax Angola moom moo di équipe championne en titre. Wàllu football itam danañ ko daal di waxtaane ak juróom-benneelu bëccëg bu qualification Euro 2020. Match yi tey ji ci ngoon danañ ko daal di amal.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Yéene kaay yi dinañ ci ànd ak yéen. Gis-gis ak RFM tey bilan la ñuy defal suñu basket ab góor ñi ci mondial bi ca Chine nag nanu fa taxawee woon, juróomi match, juróomi défaite. Waxtaan wi ci njeextalu xibaar yi lay doon. Am nañ yéene ànd ceeg ku mel ni Demba Seck, vice président Sénégal fédération sénégalaise bu basket, waaye it Baba Tandian nekkoon ni jamono président boobu fédération. Ci technique bi Aliou Ba. Xibaar ñu taataane ci avocat am Adama Gaye sumb na ab xiifal ci li nga xamante ni mooy kaso bu Rebeuss gi nu ko tee ci wàllu offense chef de l'État. Benn muy ñaawlu jàpp gi, bi ci topp anam yu bon yéenu ko dencee ci kaso boobu di Rebeuss. Avocat maître Khoureychi Ba, ñu teewlu ko.
Di leen confirmer effectivement bu njëkk laaj lu tax ngay dugg ci grève xiifal ni man dama yaakaar ni war naa ko def te dinaa ko def. Laajuma ndigalu kenn, tàggoowuma kenn. Li ma gisee samay mbir naa ko def parce que premièrement anam bi ñu ma jàppee teguñu ko fenn, mais surtout anam bi ñu may dencee fii mosuma bëgg sax yéen ngeen tudd ko, ndax depuis le début wax ngeen ma conditions yi ma teg ci normal, parce que dañ may toppee infraction yi nga xam ne ay infraction politique la. Mënuñu ma def ci condition wu droit commun, te parce que man ci condition détenu droit commun laa nekk, ndax chambre une bu demul Rebeuss xam nga li fa xew baaxul, santul Yàlla, bare na ay doomu aadama tawaar fa kàlla. Condition ngay noyyi sax air bi baaxul, toilette yi baaxul. Yow boo fa amee client bu ñëw di la seet, façon bu muy doxee rek di nga xam ne kii tëdd buy tëdd sax baaxul. Ensuite Yàlla baal, parce que doomu aadama day am xeet xeet bu muy ñëwee vraiment dana jeexal sa xol complètement. Condition yi la aadama nekk ak dignité bu rëy ak ngor bu rëy ak di sutura moom lay dund, te wax dëgg Yàlla metti na. Dem na nag ba jël décision bi, ñu koy comprendre, ah même bu dee partagé wuñ ko, mais ñu ngi koy comprendre comme ni mu ko waxee. Donc comprendre nañu. Wax dëgg Yàlla Adama ku ñeme la, ku am fit la, waaye lii bu demee ba toll ci sës na daal. Ci 3 fan ñu jël ñaari ordonnance, ñaari ordonnance yëpp ni nit ki da ngay des ci kaso bi, métti na. Ñun dañuy ñibbi après, mais moom bu toogee gis ni néeg bi lañ la ne fii ngay xamul na kañ la, parce que juge bi dem na congé léegi. Bon, ñëpp demooyu nañ ko. Wax dëgg Yàlla sonn na daal, nit la, c'est normal, am na lu mu xam, parce que boo nekkee kaso rapidement di nga xam ni dafa am li ñuy wax détenu de droit commun, am détenu politique ak ñeneen ak ñeneen. Te bu ñu doxee ci say àq ak say yelleef, tëj la fi nga xam waruñu la fa tëj, fay doy waar, day niru leneen daal, soxor day dugg, iñaan day dugg aussi. Da ngay ne est-ce que ñii bëgguñu ma faat sax parce
Maître Khoureychi Ba, avocat Adama Gaye, doon indi leeral ci di waral xiifal bi mu daal di sumb ci subaak léegi ca kaso bu ca Rebeuss, moom journaliste consultant Adama Gaye. Leneen ci xibaar ñeel ak cong bi ca Daara Jolof, ñu ngànnaayu di wëyu ñu fa daal di song ñetti kër, gaañ nañ fa nag ñenn ñi, juróom-benn ami gaañu, ñett yi ñu rawale hôpital, yóbbu fa it alalu jàmbur yi. Leeral yi kenn ci ñu loru ci cong googe, madame Gadiaga Aïssatou Dianaax, ci micro sunuy naataangoo yu Feexlu FM.
Sama doom bi moo ma yee: "Yaay, ay bandi dugg nañ suñu kër." Ma ne ko: "Ah." Bi may yeewu rek fekke koo xoñ ma fii ci baat.
Ma ne ko lan la? Mu ne dañuy dugg, dama leen duggal si biir néeg bi. Xaalis bi nga denc danga ma koy jox. Ma ne xaalis ba? Mu ne sa jëkkër julu bi, xaalis buñ jaay ci si dima bi yaa ko denc. Mu jël jaas bi def ne mu ne danga may jox xaalis bi. Léegi ma dugg fi, ma ne ko waaw, man de am naa xaalis tuut. Far mu door ma fi jaasi, mu door ma fi pes. Ma ne ko xaaral, am naa tuut xaalis ma jox la. Ma génne, amoon naa 410 000, am naa fee 220 000 ak 30 000 daal. Xaalis bi daal dafa dajiwut rek, dafa bee nekk fi, bee nekk fi, bee nekk fi. Lépp maa ngi jël rek di sotti di ko jox. Mu ne ma jeex na, ma ne jeex na. Mu ne ma kii nag dinañ ko rey, borom néeg bi. Man kii amul dara, xaalis bu mu yoroon sax maa ko jël. Xaalis bi ma jëlee si ronlal bi moom moo ma ko dénkoon. Moom xaalis kay jeex na, noonu la toll. Mu ne man nag dama lay rey. Ma ne ko soo ma reyee tamit baax na. Gis nga xale yi ay wakaaseer lañ, doomi jaamur lañ. Man soo ma reyee, su ma dee tey damay dee, su ma dee tey damay dee. Man moom jaay naa la sama ba bu yeboo nga rey ma, ba jéggal ma xale yi rek nga bañ leen rey. Sama doom bi ne bu mu ne dindi jaasi bi sama yaay bu ko rey, mu pes kii, mu pes ko, mu tëddaat. Far nag mu génn kaay, mu ne lii kaay sama lii du kaay, lii ay kayit kër la. Léegi nag mu xoñ ma, mu jël jaasi bi rek teg ko si man. Sama doom bi rek polos rek téye si loxam, bu rey sama yaay, bu rey sama yaay rek. Mu jël ma, man ak sama doom bi yëpp, mu ba max si lal bi. Keneen kii pël lay wax ne bàyyi ko, bàyyi ko ñu dem. Ak beneen lakkakat la séeréer mu ngi si. Ñetti lañu, olof ak pël ak séeréer. Su ma leen gisee dinaa wax kii mu ngi si, waaye heureusement xam naa ne gis leen yombul. Ak or bi ma jox ko, mu ne man li may doyee lii, mu saaga.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ashura ëllëg 10 fan ci weeru satinbar. Tey nag di reer itam xarit yi Sénégal ni nu ko baaxoo, waaye defarin wi la ñuy waxtaanee ak yéen ak ñi jàpp ne daal li dootul cerey tam xarit waaye leneen la, bomb geek lu mën a jural askan wi feebar faf. Nafissatou Sylla.
Corde boobu tàndar saucisson.
Ingrédients yooyu yëpp nag ngir cere bi rek daal di gën a neex, muy ay pexe yu jigéenu léegi yi tàmm di def ci seeni cere. Ngir soxna si ñu fekk ci biir këram muy tàmbalee taal na lépp simple.
Jarul corde boobu, jarul tàndarma, jarul saucisson. Bu njëkk nañ ko doon defee, def ko togg ba mu neex, tànk sa diw, diw ñor, def si, jël sa poobar ak yooyu nu mu simple. Léegi nit ñi di wér ak tension yi, diabète yi, moo tax cere bi balaa bët set sax day forox. Nañ ko def mu simple.
Même su fekkente ne sax moom cereem dana ko bomb, lu simple rek lay defar, te ngir boroom këram bi jabet, cere bi du ci def dara.
Ni ma am tension ak trace diabétique, na nit ñi moytu bomb bi. Bomb bi baaxul. Bu njëkk mag ñi awuñu bomb cere. Cere siim leen si xam. Dañuy togg ñeex bu doy boo xam ne tomate bi du bari, ñu siim ko, nit ñi dañ siy lekk ba regg. Wante léegi nag xale yi bomb cere def ci lu nekk, saf-safal bu nekk. Comme xale yi ñoo bëgg a cere bomb, ñu def seen bomb. Man suñ ma defalee soos, ma jël potu ndox sotti si ba mu oyof rek.
Ngir soxna si toll ci 70 at, nañu yemale lépp. Mère Mbaye.
Dañu dem ba seetlu ne léegi même togg gi, huile bi sax dañ koy wàññi. Waaw, togg cere léegi ñu bari sax dañuy ñulu ko rek sóob sa ndawal. Waaw, yu bari daal wàññi nañ ko. Tension yi dafa bari, feebar yi bari.
Kumba Gay nag moom gis ni nit ñi sax dañaa ëppal.
Def ci ay beurre, ñii di bomb ay diw yi, ñii di bomb lu ne lu ne, te diwlin yi ngay jël di ko bombee rek dèjà, diwlin boobu rek doy na ci def ko togg mag. Dañ delluwaat ci togg mag yi, c'est pas obligatoire.
Yàgg nañoo wax ni nag lépp lu ëpp rek dana lore. Saa su ne nag ñuy bëgg di gën a ñoŋalaat suñuy togg, waaye nag waaye dana tax su yàggee leneen la ñuy am lu dul la ñu xamoon.
Nafisatu, jërëjëf. Ñu des ak tam xarit gi ak jafe-jafe ci jigéen ñi ngir wàllu teranga yi, tibbal geeg yeneen, muy goro, dëkkandoo ak am di jàmm yi. Demal nañ leen ci njaboot gu yittewoo lool teranga yi tam xarit ndax rattaxal gi ci diggante yi. Kumba Sanjaan Fay.
Wante xaw ma sax ñaata laay tibb, ndax dina bari mbana laay teg. Dinaa tibb daal ba 15 bool wala mu ëpp ko.
Mu di dund moom kese ak borom këram, teewut reeru tam xaritub ngoon gi fu séenee doon cere, daf koy séddoo ak i mbokk ak xarit ak am di jàmm borom këram.
Ay mbokkam ak ay xaritam, ay am di jàmmam.
Bu dee doxalee noonu, daa fekk mu bëgg a sàmm kóllëre gi dox diggante njaboot yooyee ak bosam, mbir mu mu doonee ci waajuram.
Teraanga la daal, ndax sama yaay moo ko daan def te nekkatu fi léegi, ñun ay doomam ñu continuer di ko def.
Geneen soxnaa ngi.
Tey ji instant bi tey nañ depuis démb, léegi tey dañuy yeggee rek.
Fatou leket ca bopp ba mu jóge marché loolu umu di dund daanaka demewut noonee ci moom.
Benn ñun suñu goro bi rek moom mooy wax benn maire bu mu yàgg tibbal lañuy jox, à part ça duñ tibbal kenn.
Ci njabootub ba ñu fekk leen ci buntu kër gi, ambiance bi boo fi egsee xam ne tey jii la tam xarit.
Abdou Jàmbaar. Lu baax la, fii lañ ko fekk, et puis ambiance bi, xale yi mooy loolu quoi, dafa neex daal.
Madame Ba di ñu xam ne ni fii it Cere ji, ñoom njabootu ba dañu koy séddoo ak seeni dëkkandoo, am di jàmm ak xarit.
Bool yi day bëri, ñii dañuy tibbal seen njëkke yi, ñi seen goro yi ak say am di jàmm yi. Famille chrétien yoo xam ne suñu ay voisines, parce que ñoom d'habitude xam nga dañuy tibbal pak yeeg yooyu.
Lépp rek jëm ci sàmm ndono bi fi suñu maam yi baax.
Xam nga loo xam ne fii nga ko fekk moom, il faut ñu continuer rek féete ko ak suñuy famille, xam nga, ay voisins.
Ku ne tam xarit ne cere, cere googee njaboot yu bari ci Sénégal di ci yëkkal mbokk yi, am di jàmm yeeg xarit yi, mu bokk ci luy rattaxal diggante njaboot yi mbaa sax diine yi fii ci Sénégal.
Abdou Jàmbaar ñaari malayka la.
Mu nekkoon reportage Koumba Sandiane. Madame Ba boobu nag xam naa du bu Aliou, xanaa ñu dégg ci wàllu reportage bi. Lépp jàmm, ñu koy ñaanal mbokki Sénégal yëpp, feetu jàmm, tam xaritu jàmm. Ñu waxtaane daara ji di Institut Sainte Jeanne d'Arc ak tere gi ñeel wàllu muuraay. Kii di coordonnateur kuréel ak ndawi diine Sénégal gis na ca ni ku moywul nag ci yëf yi waaye juru ndongo yi faf tooñ, ndax règlement intérieur bu ñu war a wàccoo ak moom bu ñu war a wekk. Serigne Modou Bousso Dieng nekkoon tey ganu RFM matin.
Tooñ nañ l'islam d'abord, parce que suñu borom dafa séparer religion yi. Du question diine, c'est une question de liberté en fait, parce que à part des règles qui régissent l'enseignement de manière générale ci Sénégal, wax naa la ko, ça veut dire que la laïcité qui est à la base, il y a des écoles qui ont leur particularité religieuse, y compris Al Azhar. Soo demee dañ lay jàngal julli, dañ lay jàngal l'islam, dañ lay jàngal alxuraan, le Coran, dañ lay jàngal ahadis la ne yonent bi wax, dañ lay jàngal sira, ça veut dire que l'histoire du prophète. Kon ñoom bu ñu amee école bu mel noonu qui a cette particularité, qui a ces critères, qui a cet objectif, dañu waroon dem seeti beneen école. Les catholiques ont raison, nañ leen jox seen raison, ñii dem wuti seen doom yi fenn fu jàng wala seen doom yi bu ñuy jàng ñu bañ a muuru, c'est tout. Mais école bi ñu fi xam nga nu mu mel, man du ma ñëw fi daal bëgg a dugg RFM indi sama ne leen non, émission bi 7 heures la, gis nga dama respecté seen i heure ak seen i règlement. Il faut respecter les règlements yi, fu ne dafa am ay règlement. Je pense que foofu leer naa ci. Jàmm na ko ne respecté sa diine daal, jàmm am, amoon na fi ci yonente bi, amoon na fi ci sëriñ si fi jàng ba léegi. Sénégal nekk di këru diine, këru diine jàmm, ñëpp bokk fi dëkk ci jàmm. Lu xew ñu toog waxtaane ko, am ay mag yu ci dox, ñu organiser ko.
Serigne Modou Bousso Dieng nekkoon ci suba ganu Babacar Fall ak Pabes Diba. Ñu dem ba Mbour ak kankurang bi tàmbali na foofe, di lu askan wa safoo lool ca Mbour ak la ko wër, jàpp Malicounda ak yeneen. Waaye nag li ci ñuul ren rek mooy wàllu violence la ñenn ñi bëggatul gis ci mbir yi, moo waral woote gi jëm ci jàmm, jàmm rek ngir bañ a yàq xew wi. Abdourahmane Diallo.
Démb mooy dimanche bu njëkk bi nga xam ni kankurang yi tàmbale na ci département bu Mbour. Astutal moom commune Malicounda la jógee, daal di ñëw ba Mbour rek ngir seetaan ay kankurang.
Man moom seetaan laa ci am dem Malicounda laa dëkk. Ah, man moom ay affaire dóoraate yooyu moom bu ko mënoon bàyyi dina ma neex trop. Kankurang, ah, xanaa xàpp bi si nit ñi di xàpp rek neex na ma ci.
Soxna si moom ñu ngi koy fekk ci buntu garage bi, coow li nu mu baree yépp teewul génnul këram ngir seetaani kankurang.
Kankurang yi seen aada rek la ñuy def. Man na dew ma woon, maa ngi fi, waaye xale yi moom nee nañ neex na. Mu ngi dundal dëkk bi de, ndax da cee yàgg boobu juddooguñu ba tey.
Rokhaya Faye moom am na ci ay doomam yi nga xam ni sax bokk nañ ci ñuy xarafal, mu ngi mettitu accident bi nga xam ne kenn ci salbe yi ñàkk na ci bakkanam, muy ñaan jàmm rek di wéy ci kankurang yi.
Xaw ma violence lañ koy xaw ma ak yooyu ak oto yeeg yooyu daal, bu ñu ci jàppalee daal dina am solo. Xanaa ndogal bi ci am barki démb mooy moo ciy cat daal, te yàlla bu mu fi am, yàlla na fi yem daal.
Ren ji nag lu ëpp 1000 xale xarafal nañ leen, te kankurang yi dinañ ko amal fii ba le 29 septembre.
Jërëjëf Abdourahmane. Ca Matam, ginnaaw li nga xamante ni mooy ñaxtoo ki manifester yëfa woon ci askan week yenn ci jafe-jafewu nekkin lu jëm ci nawet beeg yoon yeeg, rawatina am na ab woote ngir ak dal bu tukkee ci kilifa bu diwaan ga di premier questeur Assemblée nationale, maire it bu Orkadiéré, di député Daouda Dia. Ginnaaw ak nimiku ci Kanel, sàkku na ci askan wi dal, fàttali état bi te li ko war ne ak baral ñeel jéego yi jëm ci liggéey bi. Ali Bandel ñoo.
Wooteeb dal dëgg le premier questeur Assemblée nationale woote ci diwaanu Matam, gannaaw bi ñu nemmee ko manifestation yu bëri yi jibee ci dëkk ak dëkk dëkkaat yépp di saxu ñu amal leen ay infrastructure ba ñu soppi seen dundin. Député bi di Daouda Dia kat mu ngay fàttali ni atub 2012 ak léegi travaux yu mag sumb nañ ko ci région bu Matam.
Waaye léegi boo gisee manifestation mooy am na ay retard yu bëri si lu programme état bi commencé woon, comme la route nationale bi, comme désenclavement bi. Ñu si gën a bëri Loolu indi jafe-jafe yi. Nit ñi dañu foog ne dañ leen fàtte wala dañ leen nax, mais xam naa ne naxuñ leen, waaye état bi dafa war a xam ne rek am na urgence. Urgence boobu nag dañ ci war a def seen attention suñ kéemtalaay kattan, particulièrement le président de la République, son excellence Macky Sall, mu xam ne Fuuta Fuutam la. Donc jafe-jafe yi nekk Fuuta, xam nañ ne si xelam a ngi ci, mais mu gën a farlu pour loolu gën a gaaw, ndax nit ñi aussi fi mu ne nii seen patience presque jeex na.
Maire bu Orkadiéré dafa ñëwoon jàppale njaboot yu bëri yi nga xamante ni dañoo loru ci ndoxu mbënn mi ak ndoxu taw yi nga xam ni waa administration locale bi ñoo leen recensé.
Nañu pour quand même soulager un peu population yi. Xaar nañu action état aussi, xam nañ ne état bi dana ci def wàllam, mais ñun duñu xaar. En tant que maire aussi war nañ ñëw assister population bi. Loolu moo ñu indi tey, ñu indi lu ñu man pour le moment ay vivre, ceeb ak diwlin, ay matelas, ay moustiquaires.
Lu ko jëlee Orkadiéré, Lobali ba ca Jella, askan wi génn nañu ak doole rafetlu geste questeur bi, waaye di yow askan wi nga xam ne nag ñu ngay wone seen tiitaange gi ñu am ci ndox bu bëree bëri bi nga xamante ni mu ngay daw wutali dëkkuwaay yi ak dex bi nga xam ni fees na. Mu nekkoon sa naataango Ali.
Jërëjëf Ali Bandel. Diwaanu Saloum, jàmm dellu si ginnaaw bi nga xamante ni njàqare juddu woon na ci kalaateeg benn transformateur bu Senelec fa ca googeeg diwaan. Lakk gi, ñii di waa sapeur pompier taxaw ci na mu wareeg na mu gën a gaawee ba muccal sax ñaareelu transformateur ca googee diwaan di Saloum. Kon ni ñu ko waxee, borom bi defaat na jàmm ak taw féex. Ñu jàll Fatick. Fatick moom, ñu bari ci ñi dawal Jakarta foofee dañuy lànk sol lii di casque ca ku ne xam nga ni ngir seenu kaaraange la ak accident yu bari ya fa rawatina, donte am nañu defab lay tàngoor weeg yeneen ngir ñàkk sol gi ñeel casque yi. Aminata Goudiaby.
Ville bu Fatick bokk na ci li koy xumbal bruit moto Jakarta yi saa su nekk. Ñoom nag ci biir dëkk bi daanaka ñoom ñooy faral di assurer transport bi. Tey ji ci suba nag ci gare routière bu Fatick, ay dawalkatu moto yu bëri ñoom ñoo toog di waxtaan tey itam di xoolaale ay client. Olivier Diouf ci ñoom la bokk, solul casque waaye nee na li ko waral moo di tàngaay bi.
Du question bañ kaa sol, mais boo ko solee da lay sonal, tàngoor bi ak naaj bu tàngu bi ak tàngoor boobu noonu da lay xatal quoi. Mais du question bañ kaa sol, boo demee ba sol ko noonu, tàngoor googu noonu la ñuy daw, mais pas que ne peut-être dañoo bañ a sol.
Ñeneen ñu bëri ñu dawal moto ci Fatick, ni Olivier gisee la ñuy gisee, duñu sol casque ñoom itam. Jean Pierre Ndour di wax ne loolu du yoon, ndaxte casque bi moom moo leen di protéger.
Toujours ma wax ko fii ba démb laa leen ko wax. Responsabilité nekkul loo xamante ne dangay xaar ñu jox la ko, nit ki moo koy sakkul boppam en tant que bu fekkee ne am nga xel. Donc le fait que nga dawal ci tali bi, gendarme yi di la arrêté, di la fayloo ay 6000 rien que pour nga sol casque, yow da ngay métit lu xaalis bi ñu lay fayloo, mais waroo xaar loolu, parce que ñoom casque bi ñu lay imposer sa protection la, parce que du ñoom ñooy daanu.
Accident yu bëri yi ñuy nemmeeku ci Fatick, léeg-léeg Jakarta yi dañ ciy bokk. Assane Ndiaye, 25 at la am, di wax ne moom kaskam daanaka du ko dindi ci boppam, muy sàkku ci moroomam yi ñuy doxalee nu ni mel.
Responsabilité moom yaa koy may sa bopp. Man dama bëgg foo ma fekk nga xam ne kii responsable, casque moom du yëg sama bopp. Dama ko tàmm ba su ma wàccee arrêt ba sax dama koy sol pour aal sama bopp la daal. Accident bëri na fi de, mais xam nga rek li koy waral mooy ay booy tuuti ngay gis ñu dawal Jakarta ñoo xamante ne amuñ sax carte d'identité.
Ci am ndaje mu yàggul mu amoon ci Fatick, président association ñi dawal moto Jakarta ci Fatick nee na ci biir dëkk bi li fiy daw ci moto daanaka toll nañ ci 400. Métier bi nag dafa mel ni saa su ne day xëcc ndaw ñi, ndaxte dëkk bi ñoom dañu jàpp ne amul liggéey.
Ñu daal di ko tàmbalee, soxna Anna, ak Zimbabwe. Président ba fa woon Robert Mugabe, ab néewam dinañ ko delloo si ci réew ma ginnaaw ëllëg àllarba.
Àllarba ji kon la war a jógee réewu Singapour fi Robert Mugabe génne àdduna wutali Zimbabwe. Ñu fas yéene ko jébbal boromam nag 15 ci weeru septembre gi ñu nekk. Laata loolu, nguur gi fas yéene na itam defal ko benn cérémonie d'hommage officielle ci capitale ba di Harare. Waaye nag ñàkk déggoo seetlu nañ ko diggante njabootam ak nguur gi ci fiñ ko war a denc. Mohamed Ali Mouba.
Buñ sukkandiku ci RFI.fr, néewu Robert Mugabe dina jóge Singapour yegsi ci Zimbabwe ci alarba ji. Waaye nag ba léegi nii famille bi d'accordul fu ñuy def dëj bi, fu ñuy denc sa kii di Robert Mugabe. Jarbaatam nee na moom nijaayam mosu ko wax fan la bëggoon ñu denc ko. Waaye nag boo xoolee bu baax, dëj bi daanaka ci champ des héros de la nation lañ ko prévoir, te dafa mel ni loolu neexul dara famille bi. Waaye nag boo xoolee bu baax, moom aawam Robert Mugabe Sali ci champ boobu des héros lañ ko denc. Jàpp nañ ni sax am na benn bàmmeel boo xamante ni jot nañ ko gas, prévoir ko pour moom Robert Mugabe. Waaye nag ñi féete ak Grace Mugabe, ñaareelu Robert Mugabe, ñoom nee nañ d'accord ñu ak li nu mel, ndaxte dañoo jàpp ni kii di Robert Mugabe lu mu bëgg mooy ñu denc ko fële ci village bi mu fekk baax. Nee nañ moom Robert Mugabe loolu la leen waxoon gannaaw biñ ko destitué mu ñàkk nguur gi. Porte parole présidence bi nag nee na nu mantamel famille bi la ñuy topp. Fu mu toll nii nag Discussion yi ba léegi nii mi ngi wéy.
Mohamed Ali Mouba, ñu daal di wëtali réew Burkina Faso. Terroriste yi daal di nañ fa songaat gën kaa néew 29 ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci ñaari attaques yoo xamante ne nemmeeku nañ ko ni ki démb ci dimanche bi. Ay nit yu yor ay ngànnaay ñoom ñoo daal di njëkk a attaqué benn oto boo xamante ne dafa yebaloon ay marchandises. Ci guddi si nag, benn patrouille militaire moom moo daal di daanu ci benn embuscade, ñeenti soldat daal di ci jëlee ay gaañu gaañu.
Ñu dem Maroc anak ubbite atte bu ab journaliste foofee ci altine ji, journaliste bu toll ci 28 at.
Mu ngi tudd Hajar Rasouni, nekk taskatu xibaar, ñu teg ko loxo 31 ci weeru août gile weesu. Bokk na ci liñ koy tuumal Hajasan avortement illégal, maanaam yàq ëmb boo xamante ne yoon daf kaa tere. Mën naa tëdd nag, bu ñu sukkandikoo ci avocat am, ba 2 atu kaso. Ñu bëri jàpp ne li ni mel persécution politique la. Ki njiital Association marocaine des droits humains gis ne scandale dëgg la ñuy dund jamono yi foofee ca Maroc. Aziz Rali lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Khadim Mbaye ca Maroc.
C'est quelque chose de très bizarre ici au Maroc.
Affaire bi jaaxal na ma lool. Li ñuy jalgati ak yelleef jigéen ñi jamono ji bëri na lool, te it procès yi mel nii bëri na. Ci lu soxal Hajar Rasouli nag, li ñu jalgati ay akam bëri na lool. Bi ci njëkk mooy anam yi ñu ko tegee loxo, teg ci joxe ay information lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, te loolu dafa war nekk loo xamante ne kenn waru ci teg bët wala xam ko. Ñetteel ba di ay photom yoo xamante ne dañ ko publier fépp. Li ñuy dund nii doy na waar lool, scandale dëgg la. Jàpp naa it fii suñu dëkk jot na ñu gëstu mbirub avortement yi, maanaam yàqum ëmb bi.
En général et sur les droits des femmes.
Mu ngoog, ñu fàttali ne médecin bi ak assistante médecin bi ñoom ñëpp daal di nañ leen teg loxo Hajasan ci mbir moomu. Ca Maroc ba tey nag, benn accident bu bus boo xamante ne inondation yi, maanaam ndox bu taw bu bëri biñ fa nemmeeku fan yi, moom moo daal di faat kon lu ëpp 17 nit. Am na itam 29 ci ay blessé bu ñu sukkandikoo ci RFI. Ñu daanale ak bref bi. 30 at gannaaw Jean Paul II, Île Maurice di dalal tey jii nag Pape François. Mu di ab visite boo xamante ne dina yàgg diirug benn fan. Ba tax na nag gouvernement mauricien bi daal dina jël dogal déclaré altine ji jour férié la, ndax réew moomu dafa bëri ay doomu chrétien.
Pape François moo nekk si Sénégal.
Waaw, incha Allah ñu ngi fi xaar de.
Waaw, xam naa moom du mos nga dund nganuk Pape fii Sénégal.
Jean Paul II.
Jean Paul II.
1992.
92 la woon. Jaajëf Anna Rocha. Sëñ Cheikh.
Waaw, El Hadj Assane.
92 yaa ngi woon Medina wala?
Waaw, moom ma fekkoon collège Kolda.
Ok.
Waaw.
Ci papa mobile bi quoi, gars yi wër Ndakaaru waa ganale ko bu baax.
Waaw, mi ngi noonu, bienvenue Pape Jean Paul II, noonu la woon wooy bi, voilà, mi ngi noonu.
Cheikh Sadio ma wax ni tout tànk nga woon de. Ñu wax ci mondial ci wàllu basket góor ñi. Sénégal dernier match am ak Jordanie. Daa mel ni na woon fa woon ci ndetteelu.
Waaw, bii moo di seen juróomeelu défaite si juróomi match yi nga xamante ne moom lañ jot a football ca kon boog moom lañ jot a basket ci Coupe du monde ba nga xamante ne moom lañ koy daal di amal foofulee ca Chine. Tey jii si seen match de classement bu mujj seen diggante ak Jordanie, Sénégal dafa daal di lajaat 79 à 77. Vieux Ndoye di kenn ki nga xamante ne ku ràññeeku la ci basketu Sénégal, doon fi ancien international, doon benn bu dul ñaar yoon yi nga xamante ni moo di roi donc de l'arène, moom roi plutôt du basket, moom ki nga xamante ne moo di Vieux Ndoye, la mu joxañ moo di ñàkkum préparation équipe bi. Ñu déglu ko.
Waxoon naa fi ne équipe bi bu ñu demee du dox, parce que lu mu bon bon bon, préparation bi baaxul. Te xam nga affaire yi, boo xoolee fédération ni mu ko gérer, yëfu cuune dëgg lañ def, surtout président fédération bi, dossier wu entraîneur bi nu mu ko gérer, créer fi coow, et puis fin juillet nga bëgg ne entraîneur bi kaay ñu proposer le contrat boo xam ne ñëpp xam nañ ne mooy loolu, préparation bi doyul. Te biñ demee ba ci mondial bi gis nañ ko, joueurs yi seen préparation bi doyul, dafa feeñ ci match yi. Premier mi-temps, chaque fois dañuy def mi-temps bu macha Allah, loolu moom ñëpp d'accord nañ ci, reconnaître nañ ko, mais bu ñu ñëwee deuxième mi-temps rek kattan bi day wàññeeku. Loolu lan moo ko waral? Préparation bu baaxul. Donc il faut que nit yi sérieux, il faut que cette fédération là soit sérieuse. Xam nga bañ ñoo jàppee dof. Ñoom li leen intéressé mi ngi nii, équipe nationale yi ay di dem di voyager, di am ay per diem, di séddoo ay weccet. Donc loolu moo leen intéressé, sinon du leneen. Il faut que tamit njiitu réew mi xam li xew. Ñii yore suñu basket nii, ñi ko ŋànk ci biir pax lañ ko nar a dugal, te bés buñ ko fa dugalee, pour génnaat ko fa dina metti lool, waaw.
Ñu waxtaane handball ginnaaw basket bi, sëñ Cheikh, ak CAN junior jigéen ñi. Angola bokk ci ñi sunuy gaynde jigéen di dajel ëllëg.
Waaw, ci bu 18h jotee, jàppale nag Angola moom moo di équipe championne en titre. Sénégal nag faw rek mu am ndam ci diggante ma Angola googule ngir mën a qualifié ci wàllu demi-finale. Kii di Pape Ibnou Sarr, di ab entraîneur bu handball, moom itam ma ngay yëkkati ay kaddu. La mu wax moo di Sénégal na ci ànd ak tey ngir mën a jàmbaarloo ak équipe bi nga xamante ni moo di Angola. Ñu déglu ko ci atal.
Dafa nekk match moom dafa ubbeeku. Sénégal taxawaay bu mu wanee premier match bi, jàngante nañ ci lu bari, defaraat seen taxawaay ci tàmbali match yi ak mujj match yi. Coach yi xoolaat nañ équipe bu baax, loolu feeñ na ci match contre Congo bi. Changé nañ taxawaay bi te soo ko xoolee match boobu, Sénégal moo jiitu ba fin ba benn instant am na nu mu jiitoo boo xam ne dina ko taxoon na ba mu mën a def ay changement yu bari ba terminer match bi ci jàmm. Match bi nag contre Angola, match boo xam ne dafa ubbeeku parce que match qualification la. Te suñu xoolee Angola tam nekk na équipe boo xam ne ñëpp moom la ñuy xaar ci tournoi yu mag yi, xale yi ak mag ñëpp. Mooy équipe bi gën a xarañ ci Afrique, loolu mooy lu am. Waaye nag équipe Sénégal bi, suñ ko xoolee léegi ci fan jeu bi, dafa nekk équipe boo xam ne dafa mat ci disposition yi jot a jël. Gis nañ équipe bi depuis 2017 jot nañ daje ñaari équipe yi, te Angola pour mu gagné woon Sénégal ci cadet yi dafa jafe woon, te même équipe yooyu ñoo màgg ba ñëw ni, te équipe Sénégal gagné na expérience bu bari, te groupe bi dafa gën a renforcé wu. Donc loolu moo ñu may xëy na ñu rafet njort ne match bi Sénégal war mën ci génn. Suñu ci bëggee génn, ñu teel a tàmbali match bi, di suivre match bi du début à la fin, bañ di yàkkamte, dina mën tax équipe bi mën génn ci qualification pour dem demi-finale, incha Allah.
Jàppale ni ci dorteel googule tournoi handball di Coupe d'Afrique ba ca Niger, Sénégal dafa lajjoon ci digganteem ak République bu Guinée, laata nag muy relancé wu ni ki démb digganteem ak ñii di waa Congo Brazzaville. Jareer ma nga nekk ca diwaanu Fatick, ñoom nag lu yàggul dara dañu am ab stade. Loolu nag ki ko annoncé moo di seen maire di Thérèse Faye, gannaaw final Coupe du maire bi nga xam te ne ñu ko doon amal ndéem.
Bés la boo xamante ne dafa am solo ci ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, waaye dafa am solo ci jeunesse bi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi. Mësuñu fi def final bu eggul, mësuñu fi def final bu am problème. Tout le temps dinañ ko coacher, dinañ ko manager, te cette finale, je pense, a eu du retard, mais ils ont accepté la patience. Mooy am na revendication bu yàgg boo xamante ne yàggoon nañ di ko wax, muy te stade bi nga xam ne lañ war a def fii. Gis ngeen briques yi, chantier bi commencé na. Ñuy ñaan service yi koy gérer rek ñu gën a baralaat seen loxo pour que Jaareex mun a am stade municipal am, ndax loo xam ne soxla nañ ko te yàggoon na ñu diligenté ko. Et pour le reste, ndax rafet na, di féliciter équipe bi gagné, di encourager également équipe bi nga xam ne moom la ñu gagné.
Thérèse Faye, maire bu Jareer. Ñu daal di waxtaane football beeg yeggaleem sixième journée qualification Euro 2020.
Tey jii ci ngoon si bu 16h jotee, Croatie moom dana fekk Azerbaïdjan ca dëkkam. 18h45, Allemagne moom itam dana fekk Irlande du Nord ca dëkkam. Pays-Bas moom dana déplacé wu ci Estonie. Écosse di dalal Belgique. Russie moom nag diggante ak Kazakhstan. Jàppale ni match yooyu ma mujj lim dañ ko daal di door ci bu 18h45, sauf diggante Croatie ak ñi di waa Azerbaïdjan. Match kooku danañ ko amal ci bu 16h jotee. Alaaj Assane, li moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.